Gisee li am tey, dama invité sama mbokki délégué marché yi ne ci biir Sénégal. Waaye comme dafa jàmp, délégué marché yi ne ci région de Dakar ñoo leen fi teewal pour def visite pour marché Gueule Tapée. Ndax Wolof Njaay nee na weddi gis bokku ca. Ñi teew fi ñëpp, xam naa sama chargé communication ba jëlee kàddu dana gën a leeral mboolem délégué marché yi fi teew. Ngeen xam ni tey ñoo ngi fi ci marché Gueule Tapée, di marché boo xamante ni bii ku ne dégg na coow yi fan yi ci rajo yeeg ci réew mi. Waa ndi ma bëgg leen leeral tuuti. Ñun commerçant yi nekk ci marché Gueule Tapée bi, partie marché bi, partie C commencé daanu ba gaañ fa ay nit. Ñun commerçant ñoo dajaloo wax ni dañoo bëgg a defaat marché bi. Maire bi fi nekkoon à l'époque ni ma wax leen ni ngeen ko bëgg yéen commerçant yi, bu ngeen ñëwee daañu leen ko valider. Yàlla mi dara tëwul, ñu am benn promoteur wax ak moom ba d'accord moom ci ay principe ci ni ñu ko bëggee, ci maanaam mu tabax ko ba mu yegg, joxaan suñuy cantine te gratuitement. Maire bi ni ma, muy ancien maire bi fi nekkoon, ni ma: président Mbaye, li nga bëgg, promoteur bi maire bi jël man na loolu. Ma ne kon commerçant yi, kon li ma bëgg mooy ñun nañu bàyyi ko promoteur bi ñu jëloon, ànd ak maire bi ci promoteur bi mu jël, muy Këreli Building di Sénégal, moo tabax marché bi nii. Bala ñu ne yëkkati nag, def nañu ay jotaay yu yaatu ak ancien maire bi fi nekkoon ak promoteur bi ak sous-préfet bu Dakar Plateau, ci yan condition la ñuy jógee ak bu ëllëgee yan condition la ñuy jote suñuy place. Ñu ni ko dañoo bëgg bala nga yëkkati nit ki na nga wut foo ko yóbbu. Promoteur bi noo ko bëggee, ma ne ko wutal foo leen yóbbu, mooy ma kaw canal bi mën naa leen fa yóbbu, muy Këreli Building. Mu aménagé kaw canal bi loola mat tuuti ko manqué 1000 personnes, 900 quelques personnes yoo xamante ni 953 personnes yoo xamante ni maire bi, kii bi, promoteur bi jël na ko rakkalaseen ci kaw canal bi, ku ne mu jox sa place, sa cantine. Yemu ci de, mu defar ko ba mu yegg, ba mu am caabi na sa caabi ngi nii, dugal courant ci biir marché bi, ci biir cantine bi, jox la ay mois. Promoteur moo doon fay courant boobu. Bon, ñu dem di dem di dem, yemu ci loolu, nga xam ne boo xoolee mu ñàkk ci recasement bi ak toj ba yëkkati bi mat na 350 millions. Ñu ñaan maire bi fi nekkoon ne ko dañoo bëgg nga may ñu li fekk liggéey bi di pare bu kenn fay taxe municipale. Mu ne may naa leen loolu, fekk liggéey bi di pare di nga fay benn taxe municipale. Ñu ne ko ok. Ku ne xam na ni depuis 2019 yàgg na, mais ñun Covid bi ñun ñëpp ñoo ko dundandoo ci biir Sénégal ak biir àddina bi. Loolu yëmu ci encore, pour jot autorisation pour tabax marché bi, mois de janvier 2022 lañ jot pour commencer mën a teg biir pour tabax marché Gueule Tapée bi. Loolu tam mat naa xam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Léegi nag loolu lépp ñu koy jànkoonteel, Yàlla dafa def nag ku ne xam na ni maire ak état yépp continuité la. Bu Yàlla dafay ancien maire bi fi nekkoon jóge fii, beneen maire ñëw fu bees, ñu def ni ànd ak moom ci liggéey boobu kooko tàmbali woon. Waaye moom xëy na gis-gisam mooy naa tas contrat bi, naa wut beneen promoteur bu teg bu liggéey marché bi. Loolu nag ñu ne ko ñun monsieur le maire, ñun loolu dëkkul nañ ci loolu. Dañoo bëgg soo amee problème ak promoteur bi ngeen waxtaan, ngeen waxtaan ba déggoo. Bu ngeen déggool ngeen dem ci yoon, tribunal mooy tracé. Waaye kenn amul droit na nga da ngay tas contrat bi te demoo ci yoon wala nga da ngay arrêté liggéey bi. Yàlla ma dara tawul, man mosuma daa ko ci ñu arrêté liggéey bi. 2 mois et quelque arrêté nañ ko liggéey bi. Bi moom promoteur bi ñu dem ba ci yoon, ba yoon tracé ba condamné maire bi, ñu metti nu lool nag, ndax suñu maire la waaw. Kon bi ñu ko condamné ni ko bis bi ne da ngay fay dédommagement promoteur bi 500 000 francs par jour pendant 2 mois quelque, loolu neexuñu. Ñu bëgg nag promoteur nañu xam ni yàgg naa ko wax, Ñun délégué marché na ci biir Sénégal ci laay wax tey, ndax délégué marché yi ñoo ma fal, muy ASCODEM, muy Association sénégalaise du commerce de tous les délégués de marché du Sénégal. Kon bu nu amee jafe-jafe ju mel nii, jaatu na ma invité saa mbokki délégué marché ñu ñëw toog, ñu xool liggéey bi ni mu demee pour ëllëg ku bëgg a tabax sa marché nga xam fi ngay teg sa tànk. Ndax ku ne xam na ni modernisation de marché, maire yi attanuñu ko ndax amuñu xaalis. Ndax man nekk naa conseil municipal 15 at ci commune Gueule Tapée Fass Colobane, xam naa lan la maire attan ak lu mu attanul. Projet ay milliards, benn commune attanu ko ci région de Dakar. Kon dafay jaadu noo ngi ñaan président Bassirou Diomaye Faye mu ubbi bëtam bu baax, xool, déglu bu baax délégué marché ci biir réew mi, li ñuy jànkoonteel ak yenn ci seen diggante seen maire de commune.
Léegi nga ñëwaat ci visite bi ngeen amal tey, noo gisee travaux yi, ndax am nañ satisfaction am déet?
Waaw, yaakaar naa ni sama ñi topp sama gars bu ñu jëlee kàddu daañu leer seen mbégte ci liggéey bi tey. Ndax damaa wax ni Masaalikul Jinaan mel ci biir jumaa yi nekk ci biir Ndakaaru, noonu la marché Gueule Tapée mel ci jumaa yi nekk ci biir Sénégal, marché yi nekk ci biir Sénégal. Ni Masaalikul Jinaan mel ci biir jumaa yi, noonu la marché Gueule Tapée mel ci biir marché yi. Ku ne xam na ni marché bii, marché bu ni mel, boo koy wër da nga sori pour nga am marché bu mel nii. Parce que bu ñuy wax modernisation de marché mooy li ñuy jaay bu mbokk fu ñu nekk. Ñu ne kon lépp lu ne ci suuf gii fii tey, lu ñuy lekk rek lañu fiy jaay, muy alimentation. Nga dem première, lu mel ni ay tissu ak cosmétique la ñu fay jaay. Nga dem ci deuxième, lu bokk ci électronique, portable, ordinateur, yooyu lañ fay jaay. Nga dem ci troisième étage, tailleur yi foofu la ñu leen placé, et cetera, ba marché bi di yegg. Am na ay restaurant, lépp nga ci biir, macha Allah. Yàlla na egg jàmm te ñu muurloo ko. Wala am naa yaakaar ni ku fi teew tey ci marché Gueule Tapée visité ko, sa xol sedd na. Ñun nag ñoo ngi tàllal suñu loxo suñu maire Abdou Aziz Paye, di ko wax ni ko ay njabootam ñoo nekk ci marché bi. Ndax lan tey marché bu ñu ko inauguré tey, faaw mu ñëw teew, même bu ci dërëmam demul, même bu ci dërëmu commune demul, yoon moo ko may. Kon ma bëgg nag lu mel ni bu ñu ko defee liggéey ci benn marché ci Sénégal, nañu bàyyi commerçant ñu def seen choix. Ndax lan kanti bi ñu jaayee 6 millions, ku fi mësul nekk, ñu ne yow mu fi nekkoon kat daañu la ko defal 5 % muy 300 000 francs. Te 300 000 francs fële sax benn porte bii, te 300 000 francs yooyu frais de notaire la. Boo liggéey ba jot sa kayitu kanti, moo xam bàyyi wala titre foncier, notaire moo la ko jox devant nga fay ko. Mooy loolee mooy 5 % yi nga fa war a fay. Il faut nit ñu leer ba mu leer ci seen bopp. Waaw, kon marché bu toll ni nekk ay milliards, ñu naan 6 milliards la, te dërëmu maire bi demu ci, dërëmu état bi demu ci. Ah, loolu nag ku ko bëgg a defar war ngaa wax ak ña ma concerné. Ndax wax naa nun ñi nga xam ñooy délégué marché yi, waa marché yi ñoo ñu fal, jox ñu seen baat. Kon day jaadu bépp marché bu ñu war a moderniser, nañ tàmbalee waxtaan ba ci suuf te commerçant ya, naka ngeen ko bëggee, naka ngeen ko mane, bañ d'accord ci ay principe, ñu yóbbu ko ci maire ba validé ko, su préfet validé ko, ñu ma la dogalaal marché boobee. Mais d'accord tuñu nag benn maire ci biir Sénégal naan damay tabax sama marché te doo waxtaan commerçant ba d'accord, ay coow rek la indi ci réew mi. Maa ngi nekk alerté délégué maire yi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal te seen xel ne ci bëgg a tas marché yi te duñ ci wax ak commerçant yi. Loolu maa ngi ñaan président Diomaye Faye mu dox suñu diggante ak ñoom, woo ñu nun déglu nun commerçant yi ak délégué marché bi Sénégal, naka la ñuy moderniser marché bu ñu ko laaj ñu wax ci suñuy xalaat, am nañ ci ay solution. Du ma guddal daan ndax dama am ay gante yi am mbégte mu rëy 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 tey jii, ndax délégué marché yi fi teew ñoo fi teewal ñi fi teewul. Xam naa ba Jibi Jaxate jëlee kàddu dana leen ko leer rek benn par benn, parce que moo yore chargé communication. Waaye ngeen xam daal maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di beral na ngërëm promoteur bi, ndax li mu ñu defal boo nu wër ci Sénégal tey benn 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 promoteur mosu ko defal benn commerçant ci Sénégal. Loolu moom Ñi ma nekk mën nañu koo seere. Tey ji boo gisee benn mbooloo teew mi, dama wax ni délégué marché rek laa invité tey bu ñu ñëw xool marché bi, gis marché bi ni ñu ko liggéeyee. Lépp luy am ci marché rek am na fi. Lenn rek moo ci amut te dafa war a def ak jamono, ndax ñu bari dañoo tàmm ubbee cantine ci mbedd. Defe naa ni loolu moo indi débordement yu bari ci kaw tali yi, ba marché yi di law di wii di wii di wii di wii. Mais defe naa ni boo ubbee cantine boo xëy ci biir marché ba nga ko ubbee, waaye boo doxee juróomi cantine am nga bunt boo génn ci mbedd mi ak loolu, defe naa benn la. Te moom lañ liggéey marché Gueule Tapée bii. Foo defar cinq cantine rek am nga droit génn gauche wala droite wala nga continuer dem sa yoon fi nga bëgg a dem. Kon daal maa ngi gërëm bu baax saa mbokki délégué marché yi fi teew tey ak saa mbokki journaliste yi nga xam ne lépp li xaw ñoo koy génne. Ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm, ndax nit yi jaaxaan te ko te biir néegam xam li xew ci réew mi, kon yéen doo koy def. Massaer, maa ngi lay beral ngërëm spécial. Lu tax yow da ngay doomi Gueule Tapée, sa papa moo nekkoon fii chef de quartier, sa maam Alaaji Yaxya Jóob moo nekkoon fii ci Gueule Tapée, nekk fi kilifa kilifa gu mag. Bu ñu mësaa am lu ñu jaaxal, mooy jël téléphone am woo Senghor wala Abdou Diouf ba loolu réglé wu. Tànk boobu nga taxawee, macha Allah, ku bëgg sa gox nii ngay def, ndax marché Gueule Tapée bu Yàlla def mooy egg ci jàmm, ni Masaalikul Jinaan joxe valeur kër yi wër Masaalikul Jinaan, marché bi egg noonu la joxe valeur kër yi wër Gueule Tapée. Kon ku ne war na ko mën a rafetlu. Kon daal ci gàttal, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm. Ana madame Ba, maa ngi lay gërëm bu baax, sonn nga ci procès bi torop, Yàlla nañu fekk lépp te jëriñoo ko. Nanga ma gërëmal ale ak équipe bi yëpp nag, waa Kërali Building. Maa ngi gërëm ñi fi teew ñëpp, délégué marché yi fi teewul, ñii ñoo leen fi teewal. Alay Moussa Dieng marché mi ngi nii ànd ak ñoom jëmb faam jóge ba marché Grand Yoff, ak Pape Touré marché monument ñëw na, ak marché Liberté 6 Modou Aw ñëw na, waa marché Colobane Bara Amar ñëw na, Abdoulaye Sall mu nga jóge ba Thiaroye ñëw na, góor gu jëb gis ma ko, waaye gis naa fi Dame Ndiaye ñëw na, ak yeneen yoo xam ne bëgg maa lim bañ a mata comme ni nga waxee rek. Waaye ni ngeen xam ñi ñëw ñoo teewal ñu fi ñëwul. Te lii nag mooy tax boo léegi bu ngeen déggee ci rajo bi ngeen ne ah man kat la ma gisoon ak li ma dëgg du benn. Kon marché baa ngi nii, ku wax nañ ko toj, marché baa ngi nii, ku wax marché bi baaxul, marché baa ngi nii, ku wax dafa xat, marché baa ngi nii.